Bopp sama xol bi sedd mel na xolu yaay seex. Ak fi réew mi toll, bu ko jox ñu nopp. Suñu xol yi sedd mel na xolu yaay seex. Yaayu seex, xolu yaay seex, yaayu seex, xolu yaay seex Isaa, yaayu seex, xolu yaay seex, yaayu seex, xolu yaay seex Isaa. Waa ndeke mer ni la war a mel. Lii ko mu metti di nga mer ba dee. Kiñ fi teg di joobul nañ ko ànd ñun ñëpp waxte dee. Mbur waroon naa dépassé fii te diñ ko accéléré. Kenn bëggul nawet joor ndax dafa koy daal di salte. Ba nga fi teewee ci la xol yëpp daal di dund mbégte. Bu daw di gestu amul ragal, tefes ñoo ngi sa ginnaaw. Ku ñàkk bu xeex ak ku yor kon dafay gën a ndóol. Waa golo ku koy dégg naka nopp yëpp dégg. Cheikh Issa taal na xolu noonu wowal di du sapeur. Yaay Messi Mbuur jombale par cinq di ko marqué. Jeunesse bi ñoo la bëgg, ku bañ ma ñaf koy maraakis. Yaa dàq si ñun lawal deuxième, troisième ñu tarxiis. Ñun ñëpp yow lañ bàyyi xel, moo tax ñu bàyyi mbëkki. Ak fi réew mi toll, ay burga jox ma bopp. Sama xol bi sedd mel na xolu yaay seex. Ak fi réew mi toll, burga jox ñu nopp. Suñu xol yi sedd mel na xolu yaay seex. Yaayu seex, xolu yaay seex, yaayu seex, xolu yaay seex Isaa, yaayu seex, xolu yaay seex, yaayu seex, xolu yaay seex Isaa. Waa ndeke mer ni la war a mel. Lii ko mu metti di nga mer ba dee. Kiñ fi teg di joobul nañ ko ànd ñun ñëpp waxte dee. Mbur waroon naa dépassé fii te diñ ko accéléré. Kenn bëggul nawet joor ndax dafa koy daal di salte. Ba nga fi teewee ci la xol yëpp daal di dund mbégte. Bu daw di gestu amul ragal, tefes ñoo ngi sa ginnaaw. Ku ñàkk bu xeex ak ku yor kon dafay gën a ndóol. Waa golo ku koy dégg naka nopp yëpp dégg. Cheikh Issa taal na xolu noonu wowal di du sapeur. Yaay Messi Mbuur jombale par cinq di ko marqué. Jeunesse bi ñoo la bëgg, ku bañ ma ñaf koy maraakis. Yaa dàq si ñun lawal deuxième, troisième ñu tarxiis. Ñun ñëpp yow lañ bàyyi xel, moo tax ñu bàyyi mbëkki sant.
Aca bokk, aca bokk, aca bokk yoon bi.
Ñu arrière, ñu arrière, oh.
Allo, waaw, nañu jël place yi toog, nañu jël place yi toog. Waaw, caravane grande majorité présidentielle ñëw tey fii ci Liberté, ànd ak seen candidat Cheikh Issa Sall. Xanaa seen loxo yi daa woo. Ñu ñëw fii ci nemmeeku waa Liberté, ànd ak le général Cheikh Issa Sall, candidat Benno Bokk Yaakaar, mu ànd ak Abdou Lahad Mbacké Sarr Dage, ànd ak honorable député Sira Ndiaye, ànd ak Adja Karo Gassama, Mamadou Diop ak responsable yi ñu àndal yépp.
Ndax délégué moo yilif tey Liberté, moom la Yàlla teg mbir mi ci loxoom, mu yebal nu fi nag pour ñëw. Boo ñëwee ñu dalal la, xamal la ne la mbir mi ñoo ko bokk, ñoo bokk lépp, ndax ñoo bokk dëkk bi, ñoo bokk Mbuur. Ay nit nag bu ñu bokkee luñ munta seddoo, dañ koy bokkee xel te bañ ko bokkee fitna, ndax fitna moom day yàq rek waaye du defar. Yàlla na ñu Yàlla defal xel, defal nu sago ba nu mën a dox li ñu dox ba Yàlla sottal ko te dara jot ci xew. Yàlla na Yàlla defal nu ko. Ñoo ngi lay dalal di la wax bisimilah. Yàlla na Yàlla leeral sa yoon. Yàlla mën na ko, sañ na ko, Yàlla na ko def. Jërë ngeen jëf.
Mooy kàddu waa Liberté. Ñun waa Liberté, démb la woon ñun ak Cheikh Issa. Yaakaar naa ñoom fii ci biir Mbour, bu ma yeboo ne waa Liberté la fi njëkk amal tey masla boo xam ne def na ko ak ñoom. Ndax ñun waa Liberté, Cheikh Issa ji nañu loo xam ne même bu du doon ñëw bii, ñun fekk ñu àndoon ak moom démb. Ndaxte tali bii nga xam ne tey moo jógee ci rond point bi jëm APH, waa Mbour yëpp a ko bokk. Tey bu ma yeboo ne mennam Cheikh Issa biir Mbour moo fi doon responsable, mos a taxaw ànd ak waa Liberté, ñu di ko xeex ba mu taxaw tey. Waññeeku tey ba mu ñëwee di ànd ak ñun, ñu dox affaire bi, nga ñëw taxaw fekk ñu fii di wax affaire, ñuy wax affaire ndox tiwo, mu ne ñu am na ay kilomètres yu ñu ma may, dinaa leen ci sédd yéen waa Liberté, sédd ci Daaru Salaam ak bay dëkk. Tiwo yooyu Yàlla def mu dugal ko fii. Kon ñun waa Liberté, waññeeku mu ñëw dëkk ak ñun. Deuxièmement, ñu ngi fi taxu 97 la ñëw fii ba bés ni ki tey. Tey lañu mos a am conseil ku ñu wax ne bind nañ ko ci liste, mu doon conseil bu jóge fii ci Liberté. Kon ñun waxuma la dara, mais ñun waa Liberté. Waaw, jaa ngeen jëf, jaa ngeen jëf, jaa ngeen jëf, jaa ngeen jëf. Il faut que nag li ma ciy wax, boo gisee ma di ko wax rek, dafa doon loo xam ne il faut mu ko cee ñàkk a wax. Ndax Mor Sall, 2003 la Mor Sall ñëw ànd ak ñun ci combat wu Liberté, alalam fekkeewu ko, dooleem fekkeewu ko, ñaqam fekkeewu ko, lépp lu waa Liberté jóg di ut mu ngi ci taxaw. Kon bu fekkee wàññeeku ne ba tudd ko ci liste, la tax Cheikh Issa tudd ko ci mooy combat yi ñu doon combat ba mu ràññee ko ci. Kon ñun li ñu mun rek wan la ne jàppale wuñ la yow, jàppale wuñ ñun, suñu bopp la ñuy jàppale. Loolu rek laa ci amoon lu may wax, ngeen baal ma ak.
Asalaamaaleykum waa Liberté, asalaamaaleykum waa Médine, Médine Extension bay dëkk, waa Aljebel. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant, di jiital si nuyoo bi imam ak sunu papa yi nga xam ne ñoom ñoo toog tey jii teeruñu. Ñu ngi am mbégte mu rëy nag si bi leen fi fekkee, di leen ñaanal Yàlla bàyyi leen fi ak wér gu yaram bu bari, ñu mën ànd ñun ñëpp ba defar sunu dëkk bi mu mel na mu war a mel. Di wax ne dañoo ñëwoon tey ji ànd ak waa comité électoral bu Aljabel bi nga xam ne président Mor Sall moom moo ko jiite. Mu ànd si ak ay góor ak ay jigéen yoo xam ne ak ay jeunes yoo xam ne ñu am taxawaay lañ. Liberté bi ma leen di xam si ab combat laa leen xamee. Dama ñëw di dugg primature, ministre, premier ministre, di dem bureau, dajeeg leen, ma xàmmee leen, ma ne ñii ay waa Mbour lañ. Ma ñëw wax leen loo leen fi wut si, ñu expliqué ma. Ma ne leen combat boobu de du ma leen si bàyyi ngeen ciy wéet, mag yéen ñoo ciy ànd. Combat boobu façon bu nekk gis naa ko si, waaye xamoon naa ne ndam rek lañ ciy am. Te ndam boobu nag fi mu nekk nii du waa Liberté rek ñoom ñoo si bénéficier. Tali bi waa Mbuur yëpp gis nañ seen bopp. Moo tax boo nekkee si dëgg, lu mu metti metti metti, taxawal rek, Yàlla dëgg rek lay àndal. Kon ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant, te xam ne dëgg googu noonu ak combat yooyu moom la ñuy fas yéene continuer ak yéen rek ba Mbuur mel na mu war a mel. Fii moom comme li ñu waroon wax, wax ngeen ko, mooy ne dañoo bëgg a gagner avec la manière. Te quartier yi nga xam ne ak centre de vote yi nga yi ëpp yaakaar, Aljabel bi da see bokk. Kon bulletin de vote bi gis ngeen ko noonu rek la mel, mooy marron beige bi am bopp fas wi mu ngi nii.
Marron beige am bopp fas yi. Ñaari yoon na nga koy voté, da ngay ñëw jël voté ji pour mairie bi, ñëwaat jëlaat voté bi pour département bi. Waaye boo ko votelee, votel nga responsable yi fi toog yëpp, votel nga waa Benno Bokk Yaakaar yëpp, votel nga képp koo xam ne bu Mbuur masaa soxla, buñ geesoo gis na si kanamam. Comme jumaa ja, jàkk jaa ngi nodd, incha Allah dinañ leen jox 200 000 pour ngeen jàpp si jàkk ji. Incha Allah ñu continuer liggéey bi fajar bi, ngeen dem voté ji, ñu gagné avec la manière. Bu ko defee nag ñu defar suñu dëkk bi. Maa ngi leen gërëm. Jigéen ñi fàttew ñu leen de, buñ paree lii ñuy def seen problème, incha Allah kenn dootu ko waxati. Le 20 dañoo am meeting bu mag buntu stade bi, bëgguñu kenn des, nañ jël ñëpp ñu yóbbu leen buntu stade bi. Dañoo bëgg meeting boo xam ne si Sénégal du am feneen fu mu am fu dul Mbour. Ñu leen gërëm baax, leen sant, jërëjëf.